Bismillah, 16 yuniyu, 16 fan ci weeri biir yi, 18 Zulqaada 1442 hijriya, 29 juin 2021 miladiya. Talaata 18 ci weeru diggi atum 1442 atum gàddaay gi, 29 ci weeru juin. Fajar ñi ngi koy julli ci heure Touba 5h30, jant bi mi ngi génn 6h48. Tisbaar ñi ngi koy julli 13h37, takkusaan ñi ngi koy julli 16h37, timis ñi ngi koy julli 19h41, gee ñi ngi koy julli 20h50. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: ixlasil amal yakfikal qalil. Dafa wax ne sooy jëf daal, na nga jëf jëf ju ànd ak sellal. Jëf ju ànd ak sellal mooy doon jëf yoo xam ne daal ba nga koy def, danga koo def rek te Yàlla tax, te jubluwoo ci lenn, jubluwoo ci wonowu, jubluwoo ci ñu gis ko, jubluwoo ci ñu dégg ko, def ko ci sellal gu mat sëkk. Nee na su boobaa lu jëf ja ndaw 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 doy. Kon jëf du mën naa rëy te du ànd ak sellal, su boobaa du dara. Waaye du jëf ndaw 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 it te ànd ak sellal doy sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.